What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Di ko may Pape J, Ibrahima Ndaw, Moustapha Mané, Dagoud from Belgium, you know what I'm saying? Di ko may Amadou Dame Diagne, Kouba Mané, you know what I'm saying? Di ko may gars yi bëggee Malathion TV yëpp. Bon, sama gars yi, tey li may wax tey mooy je vais parler de la distribution du riz. Après su ma fa jógee tamit ma dem ci policiers yi ñambaas ci tuuti quoi, tu vois. Bon, man tey li may déplorer mooy dama def benn constat quoi, tu vois. Te constat bi lu leen lu dul maanaam ceeb bi ñi ñu ko war a jox, au fait joxuñu ko ñooñu quoi. Da ngay dugg si koñ tey jii, fekk fa benn maire bu sonn. Koñ boobu dem rek, maanaam tey jii xam nga yow ña fa ña yeyoo ndimbal, ñooñu la ñu waroon jox ceeb bi. Mais à ma grande surprise, da ngay gis ñoo xam ne tey jii maanaam seen doom yi ñu ngi Europe, wala ñoo xam ne tey jii seen kër am na ay trois travailleurs, ñooñu dem bindu di bindu si ceeb bi quoi. Fu man li gën a yéexal distribution ceeb bi sax loolu quoi, tu vois. Nit ñi parfois dama naan ndax ñoom souvent suñu mbokku jigéen ñi dafa mel ni ñoom daal dafa mel ni maanaam ñoom affaire don da leen neex quoi. Jigéen ñi si en général, ñoom dem buñ fi ñuy déggee dañuy mayee rek, ñoom dañ loolu da leen neex dem di rang. Jigéen ñi vraiment, bu dee góor ñi sax garaawul quoi. Am na quelques góor nag yu si mel noonu tamit quoi, bëgg lu yomb, fu ñu déggee ay maye rek ñu dem, même buñ ko soxlawul la ñuy dem bindu. Te loolu mooy yàq société bi pour man quoi, tu vois. Pour man koñ boo koñ ku nekk sa koñ xam nga ka fa soxla ndimbal, mais nañ jël ñooñu ñu bind leen moo gën, tu vois. Pour man yenn yi sax kii la quoi. Pour man yenn yi insulte la à travers yow entité bi ngay joobee quoi, tu vois. Man tey jii man ak ku ne am nga problème ah, mais man tey jii loolu pour man gàcce la sax quoi. Pour man ma dem bindu naan maa ngi jël ay ceeb ak ay diwlin quoi, gàcce la man sax si fu may liggéeyee quoi, tu vois. Parce que sonn ma fi boobu sonn quoi, bu jar man tey jii may dem ne maa ngi xëccoo ay ceeb, ah, ay diwlin, jël ko nii quoi. Amal ni ku toog ay at lekkoo wala ko xam ne tey jii yow t'as pas l'habitude de bouffer. Ah, qu'on se dise la vérité, am na Sénégalais yu bëri xam tey nekkuñ situation boobu noonu, tu vois. Donc ñun xam nañ ku nekk sa koñ, xam nga ña fa nekk tey, ñi xam ne tey jii ils ont des difficultés à joindre les deux bouts. Donc ñooñu noonu nañ leen jël ñu kii leen jox leen moo gën. Mais da gis maire boo xam ne tey day am ñetti doom yi am Europe, mu dem bindu. Ah, gis ko kër goo xam ne tey am na enseignant, am na ku ne Sococim, am na ku ne Valda, mu dem bindu. Mais yenn yi ngaf la quoi, tu vois. Man yenn yi ngaf la ba pare, yenn yi yàq der la quoi. Yenn yi yàq der la, yàq sa der la ba pare, yàq deru fa ngay liggéeyee quoi. Jaru ko, jaru ko. La ngay jox foofu noonu, boo ko dajalee matul sax 35 000 wala 40 000, tu vois. Donc yow fekkee chaque année, chaque mois yaa ngi jënd loolu wala noonu, jarul nga dem foofu di rang. Bàyyil ñi ko soxla ñu dem jël loolu noonu, tu vois. Mais c'est dommage que tey jii da ngay gis ko xam ne amul benn soxla ci loolu noonu, sonnee fi boobu sonn bu jar tey ji ñaan da nga koy jox loolu noonu, tu vois. Mais dafa tàmm lu bon, tàmm ñaan, tàmm ak bindu, tàmm nangu ay don. Ma leen am leen tuuti vergogne waaye ngir Yàlla, am tuuti vergogne quoi, dimbali ñooñu noonu, dimbali ñi nga xam ne tey ji ñoo ko soxla carrément. Koñ bu nekk rek, koñ bu nekk, bu ñu waxee Yàlla, ku nekk rek xam nga yow ñi soxla loolu noonu, ñu bind la leen. Mais jigéen ñi ñoom dañuy dem bindu rang, ñëpp ay bindu quartier bi, ñi ko soxla ak ñi ko soxlawul ñëpp bindu, tu vois. Li tax Macky Sall gën leen yab rek, defe ne da ngeen xiif wala da ngeen kii affaire noonu quoi, tu vois. Ceeb bi waroon na ñëw tey ji ñu xool kër yi sonn dañu jox leen, yi des ñu delloo leen ko ne leen am. Loolu ay signes yu fort la quoi. Mais tàmm di ñaan, tàmm di kii, à l'image de nos dirigeants, tu vois. Da ngay am ba pare di loo soxlawul soxlawoo ko, mais da ngay am ba pare di ñaan quoi, tu vois. Mooy suñu même dirigeant yi nii rek, da ngay ñëw ñu lay fay salaire bu baax, teewul ngay sàcc quoi. Naay sul quoi, nañ jéem am tuuti kii quoi, tu vois. Ñu xaar xalaat ñi ko soxla dëgg ñu jox leen ko, mais nekk fi di bindu di xëccoo parce que tàmm nga ñaan rek. Yow li ngay ñaan soxla woo ko sax, parce que say doom peut-être mu lay jënd ravitaillement bu doy, mais da nga tàmm te mu nekk sa direct, fu ñuy bindoo da ngay dem, fu ñuy mayee da ngay dem. Loolu baaxul, baaxul. Ñu bàyyi ñu solo di ko jël. Beneen fi may wax mooy tey jii maanaam policiers yi quoi, tu vois. Fi may ñëw ci policiers yi mooy maanaam tey jii dama def benn analyse, ma ne policiers yi seen racket yi ñuy def ci tali bi, racket yi ñuy def ci tali bi ak béjjén yi ñuy def, tu vois, pour man seen condition moom baaxul quoi, tu vois. Parce que tey jii boo fanaanee fanaan ay couvre-feu, nga war am ay prime de nuit, salaire bu baax, ñu lay def ay 7000 francs pendant un mois, y a de quoi nga racket. Donc man dama ne quelque part c'est le gouvernement qui pousse les policiers à faire de la à comment dirais-je, à faire de la corruption, et def ay racket ak yooyu quoi, tu vois. Parce que nit tamit boo koy liggéeyloo ba pare teg ko si condition yu baax, tentation yi day vulnérable quoi, tu vois, day vulnérable. Nit buy liggéey ci bërëbu xaalis wala mu nit ko xam ne tey jii mi ngi liggéey mais amul satisfaction si maanaam si salaire moom permettre ko muy dund moom décemment, loolu mooy waral muy kii. Loolu lay waral souvent da ngay gis ay caissiers yi maanaam day bëri détournement yi si PAMECAS yeeg ci banque yi, parce que da ngay benn caissier boo xam ne tey jii day def ay transactions ay millions yu millions yu dul jeex, tu vois, mais à la fin du mois ay 100 000 la, ay 110 000, tu vois, si ko xam ne ay millions ñooy jaar ci kawam. Kooku su mënee dóor day dóor, moo détournement yi day bëri foofu noonu, tu vois. Policier bi ne ci mbedd mi, tu vois, bu am salaire am permettre ko mu dund si décemment, mais su gisee booy bu yor scooter solul casque, da koy jam, jël si moom 6000, borom oto bi mu jël si moom benn 12 000 wala bu tàmmeeloo day ba nekk si ADN am, tu vois, parce que lan amul salaire yu baax. Mais bu amoon salaire bu baax, mën ko mën a dund du premier au 31.
Mais day ñëw teg ko si yoon, mais béjjën yi day continuer, parce que état bi quelque part tamit moo leen encouragé wul, di leen jox ay 7000 francs prime par mois ak yoon. Loolu, mais loolu mooy tax gars yi tamit ñëw di nekk ay racket, di racket fii, di corrompre, di kii. Bëri bu sàccukaay yu bëri boo fa demee noonu lay demee. Gars yi duñu am salaire bu leen di permettre. Léegi bu dee affaire si gaz bi nga nekk, kii bi, essence bi, da ngay ñëw di sàcc ay litres. Boo war a def 500 litres, ne 600 litres nga def, jël 100 yi jaay ko. Bu dee policier bu nekk si béjjën fii si tali bi di béjjën, bu dee caissier bi fële muy jël client bu nekk mu lay sàcc, boo defee ay versement mu jël client bu nekk 1000 francs, balaa nga koy xam fekk jël na ay 6 millions. Ah, donc yooyu la quoi. Donc gars yi dañu jéem a satisfaire seen salariés yi quoi. Man je me dis que policiers yi ñuy def nii nii nii, parce que bon, système bi moo leen poussé ñu nekk ay corrompu, ah, parce que ñoo leen fay salaire yu baax, ay 7000 francs pendant un mois, ngay fa 250 francs la nuit, c'est pas encourageant. Sama gars yi, tey loolu woon short vidéo su ñu am seen wax ci gars yi. Tey yéen ñi soxlawul ceeb bi, ngeen bàyyee ñi ko soxla ñu jël ko, mais ngeen ne fii di yàq si deru fi ngeen di liggéey, di yàq deru seen waa kër, di yàq deru seen doom yi. Tàmm ay ñaan ak ay don la, du kenn, jigéen ñi kese la tàmm ay don. Fu ñu dégg maire ñu dem bindu. Sox ngeen trop sama gars yi, doo leen cloche bi. Sama kanam gu ñaaw génn ma la coon woon am out.